Bala noo agsi ci li ñu tax a jóg, doonte lépp mën naa doon benn, ñu xam ne ab jullit du romb dara te xoolu ca kàttanu suñu borom gi ak ab joxañam. Mbas mi ñuy wax ci réew mi, diggante démb ak tey, Yàlla wax na ci ak jullit yi, xamal leen fan lañ war a taxaw. Démb ki doon lim nee na 99 nit àndal nañu ak seen sago, wér nañ. 99 nag muy 99, ñiy seetlu gis nañu ne tënk nañ ay melokaan yoo xam ne dañ ne melokaan yi suñu borom lañ, muy 99. Taye ci topp ñu ne 130, 114, ñoom it ànd nañu ak seen sago, wér nañu. 114, adduna bépp fi alxuraan nekk fépp, kenn wuute wut ne 100 saar ak 14 lañ tënk ne mooy alxuraan. Waaye bis bii nga xam ne it moom la ñu nekk, juróomeelu fan la ci aw weer. Lu ci nekk di joxoñ boo xam ne jullit moom mën naa bañ a jaaxle fu muy teg tànkam wala fu muy teg gëtam ba fakkatal di ko ca fekk. Gannaaw démb 90 tur ak suñu borom yi ak juróom-ñeent la ñu Yàlla doon fàttali, tey mu fàttali ñu alxuraan, fàttali ñu waaj ñu fonk lislaam yi juróom ak julli yi juróom. Na ca jullit yi sax te bañ a geestu te bañ a xool kenn wala fenn. Yàlla na nu ko Yàlla jàppandalal. Tomb bu ñuy fàttali rek laabire lay doon. Bokk yi dafa am fan yi ñu jàll yépp, yàgg na waaye gën naa fes ci ñoo xam ne li leen gën a metti mooy nee nañ joxoñ bi ñuy joxoñ Tuuba. Ñoom it ñu taxaw temm ci ku joxoñ Tuuba ñu jéem a bank joxoñ ba. Déedéet, labiré gi mooy du noonu. Bokk yi matt nañ saab nopp, wolof nee na du taaw bu wax. Am na lu tax ñu màtt noppam. Matt nañ saab nopp, wolof nee na du taaw bu wax, wax du ca tàmbalee, am na lu ko jiitu. Waaye nee nañ ngan su yàqoo it gunge du ko defaraat. Bokk yi sax bu ñu waxee Tuuba, bu ko nit gënee xóotal, waxi suñu boroom daf ci feeñ. Bu ma nee Tuuba nag, jubluwuma ci Tuuba bu tàmbalee fi yem fii rek, waaye fépp foo xam ne ab jullit dafa nekk te ba mu fay sanc jaamu fa Yàlla képp tax ko faa dem, day bokkaale ci wax jooju. Tànn suñu boroom tànn. Yàlla wax na ci alxuraan ne moo bind lépp, néewut ñépp de nekkoon ci nit ñi lay yam, waaye lépp nit ñi bokk ci. Waaye nag ci coobareem bi mu leen bindee ak kattanam ci lay tànnee lu ko ca soob ak ku ko ca soob ak ñu ko ca soob. Rabbuka yaxluqu ma wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar maa kaana lahum alxiyaratu min amrihim. Kon tànn gi Yàlla di tànn lu ko soob, bu ne woon man yashaau nit ñi lay doon, waaye maa yashaa day boole waale suuf si li muy yaatu yaatu, am na fu ca Yàlla tànn mu gënal ko suuf si ci des, donte moom moom lépp. Lii suuf si yaatu yaatu, bu ko tànnee suuf it ci biir suuf si dana amaat tànneef. Noonu la ko amee ci malaayika yi, am na ñu ko gën a jege, ñi ngi xam seeni tur ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne waxut seeni tur nuñ tudd, yonent bi jàngalewu ko, waaye am na ko ci ay anbiya ak i mursaloon ñoo xam ne ñoo koy gën a jege. Tudd na ci alxuraan lu mat 25, ñenn ñi ne ëpp na ko, moo xamub lim nu mu toll. Waaye gisaat nañ ci juróom yum tànnaat yoo xam ne ñoo gën a siiw ca ñooña, waaye ñooña am na ku leen jiite. Kon tànn na, tànnaat, tànnaat. Noonu itam lay tànne barab yi, am na fu ko ci gënal, am fu ca topp, am fu ca topp. Tekki wut nag ne fa mu tànnu daa amul solo, waaye moo ko noonu la ko soobee, moo ko wax.
Ma yasha. Bokk yi, ñooñu nañ muñ te xam ne li feek waxaguñ ci Tuubaa ne kuñ jaay bul jënd te bu leen kenn jaay, bu metti kenn. Suñu àggee ca foofa it bu metti kenn, ndax xam nga ne ngëneelug Tuubaa doo ko dendale ak ba yonent bi nekkee Màkka, ndax kii nekk Tuubaa ka nekk Màkka la def wasila. Te waa Màkka xëy nañ xëy na bu kenn jaayeete yonent bi ak ñi mu àndal, bu kenn jëndati ci ñoom, bu kenn takk ci ñoom soxna, bu leen kenn may soxna. Ëpp nam at, ñii ne 2 at, ñii ne 3 at, waaye daal ëpp nam at moom. Lum néew néew ëpp nam at, te lu ëppum at mën naa doon 100 at sax, te jotewut ak ñoom lenn lu dul daal mi ngi wax loo xam ne ki ko koy wax loo kum wax loo nga wax, bëgguñu koo dégg. Ñu dem ci ku ko jege, Abu Talib, mu ne ko tee ngaa noppi, mu ne ko li may wax du samay wax, ndigal laa ci am. Mu ne kon li ma la ci mënal mooy aar la, kenn du la laal feeg maa ngi fi. Waaye daa tax jullit dellu gannaawa? Déedéet, wàññiwu leen dara. Waaye li feeg waa Tuuba àgguñ ci fuñ génn ñu di leen sànni xeer it, war nañ koo mën a muñ, ndax mënuñoo toll jéem a tolloonteeg yonent bi ci ngëneel, moo leen gën ñoom ñëpp. Waaye lu mu jotoon ak waa Taif bañ yabal ay nit, kenn ku nekk yor li mën a yor ci ay yoxoom, ci ay doj yu sew ak yu mag, di ko jëmale ci jëmmi yonent bi ak ñam àndaloon. Waaye ba Yàlla wax yoo yonent bi ne ko loo bëgg ci ñii, dane ko yërëm leen, bàyyi leen fi, ndax ëllëg gi si biir man nañu fee jaboot, njaboot gi jàpp li may wax, gëm ko, teg ci seen tànk, te loolu àgg nañ ci fi mu ne nii. Waaye bokk yi, suñuy wax Tuubaa faw ñu tudd jëmm, jëmm joo xam ne ku gis ab portaleem sa xel dem ci Tuubaa, wala ñu tudd Tuubaa sam xel dem ci portaleem. Kooku la mbir mi topp, moom ci boppam la mbir mi topp. Ndax bu ñu jàngee bataaxal bii nga xam ne daf ko bindoon Sëñ Fallilu Mbakke, di ko ci dénk nu mu war a mel ba àgg ci ni mu bëgg mu mel ko, danañ xam ne yàgg naa bëgg lu kenn mënta am. Daf ko bind ab bataaxal di ko ca dénk nu mu war a mel. Ba mu sant Yàlla, julli ci Yonent ba noppi, daf ko ne: amma baad, fala yaxurrannaka ya bunay qiilu nnaas, qiilu nnaas ya sayidana wabna sayidana wabna sayidina, fa inna afdala siyaadati ma ktasabtaha li nafsik la ma ktasabaha laka aabaun wa judud, wa inna alfaxra fi alafcaali wal aqwaali la fi alacmaami wal axwaal, wa inna alsharafa fi alhimami alaaliya la fi alrimami albaaliya, li anna sharafa alacraaqi yaxtaaju ila sharafi alaxlaaqi, wa lidalika qaalu laa xamda liman sharafa nasabuhu wa saxufa adabuhu, wa qaalu kun cisaamiyan wala takun cidaamiyan, fa inna cisaaman huwa alqaa'ilu nafsu cisaamin sawadat cisaama wa allamathu alkarra waliqdaama wa sayarathu milkan humaama. Daf ko ne yow sama ndoom, moo taxoon mu xëy bis ne jaay naa ko njureel ga. Da ko ne yow sama ndoom, bul waru mukk de. Mu ne ko waru ci misaal laaju xel, seytaane dana ko def nit, jaare ko ci bakkan, bànneex ak àdduna. Mu ne ko ci nit ñi laa wax.
Bu mu la war mukk ba nga jéem a teg sa tànk foo xam ne tax nga teg ko fa mooy ñaan la yaa sayyidi, yaa sayyidina wabna sayyidina, sama sang, sama sëriñ, sama doomi sëriñ kese. Ñoo ne ko bu mu la war mukk, ndax sayyid ki ñu koy wooyee muy dëgg mooy koo xam ne lam am moo ko wutal boppam, moo ko kaññe, waaye doonut loo xam ne danga ko donn rek naan sama baay sama baay wala sama maam sama maam. Dal ko ne ndam dëgg buñ ko dee séentu ci nit mu nar koo am ëllëg, nañ koy xool ca lam jëf ak ca la muy wax, waaye kenn du ko xool ci kan mooy ay baay taxam, ñi bokk ak baayam ñan lañ ak ñi bokk ak ndeyam ñan lañ. Dal ne ko soo bëggee mel nu kenn melu nag, da ngay dox dox yoonu kenn mus sa dox, fent sa yoonu bopp, te fekk ba nga koy laata fent xam nga fa nga teg sa tànk fan la ak fa nga jëm ak fa nga bëgg a dem ak na nga ca bëgg a demee. Ndax kat bokk ci yax bu rëy baax na lool, waaye yor jikko ju rëy ko gën. Lu nit baax baax aw askan, jikkoom doye di wala ab yaram, nee na accam rek. Da ngay fexe ba nekk def la ku ñuy wax Isaam waxoon. Isaam nee na xissa bu gudd la, waaye nee na da ngay fexe ba nekk Isaam te bañ a nekk Isaam. Mooy fexe ba taxaw yow ci sa jëmmi bopp te bañ a sukkandiku rek naan sama maam sama maam wala samay baay wala samay baay kese kese. Loolu nag bu ñu ko déggee danañ xam ne kii doon wax ak sëñ Fallu teel naa xool bëtam fu sori. Ba mu xëyee xëy jàng, ñu ne ko nit ki lu moomul na ko fa bàyyi. Way juróom bu góor nee na ko jox ma ca permis ab bant ma sot ci xalima, xamul ku moom permis, mu ne ñokket dem wuti bant boo xam ne Yàllaa ko saxal ci àll bi rek, sot ba mu jekk mu jox ko. Mamour Anta Sali ne kam toogaloon gis nga ko de ci sàmmam de permis, ma ne ko jox ma ci bant la xamul ku moom borom permis, mu dem wuti bant yi nga xam Yàllaa leen moom. Ku tàmbalee wax lu kenn xamut nag, faw la daloon yonent bi dana ko dal sallallahu alayhi wa sallam, waaye jar na ko ci jullit nag, rawati nag xëy xëy wan gannaaw li na ci àdduna ak ña ko yore ñépp ba bind ko ba mu fës. Tur wu nekk woowee nañ ko ko, tur wu ne woowee nañ ko. Moom sax moo bind ne xaalu safihun ba xasida ak àgg, kii daa dese ku dese. Bu ñu demee ci Alxuraan, baatu dese ci wax ji muy binde fa la doy dal nit yam. Wa ida qila lahum aminu kama amana annaasu qaalu anuminu kama amana sufaha. Ñiñ tudde ay sufaha moom kon tekkiwuñ dara ci mbir mi. Nee na wax nañ ko ko bis te yàqalu ko dara, waaye bi muy sañ ci Tuubaa gi ci boppam it wane na ne am na fu mu bëgg a dem, bëgg na faa dem. Lam dénkoon Sëñ Fallu ci fexeel ba taxawal sa bopp, mënoon na dëkk Mbàkke Kajoor ba faw, mënoon na dëkk Mbàkke Bawol. Mbàkke Kajoor bàyyee ma ko fa yóbbu, waaye juróom ma ko fa yóbbu, Mbàkke Bawol ay maamam ma ko sañ, waaye daf ko fa ne ñukk dem Daru Salaam. Coow la gën a nom, coow la gën a nom. Lii tegtale ne faw moom dañ ko mas a joxoñ naka jekk. Takkalu na ab néeg boo xam ne la ci ëpp moo wut ñax ma moom, rabatlu rabat, woote am rabat, woote teglu ay néeg, teg maanaam yëkkati néeg bi teg ko ci kaw jën yi. Am ci néeg bu mag boo xam ne juróom benni koñ la, ñeent ñi sa fa nekkoon, ñuñ xam seeni tur. Mu ne ku ma ci dimbale tegle ma ci néeg, ndax daa bëggoon a def ba mu niroo kër mu door koo yëgle ñëpp dégg ko, ñooña nangu. Ñeent ak moom te néegub juróom benn koñ la. Mu ne jàppale, ñu ne ko déet, yow ko doo jàpp. Am ku ne ko ñun de ñett lañ, xam nga ne at nuy néegub juróom benn koñ. Mu ne waaye Yàlla baax na. Dal ko ne yow xanaa mën ngaa defar puj bee, kon mën ngaa yéeg defaraat puj bee. Mu ne ko mën naa ko moom. Mu ne ko yéegal, mu yéeg. Mu ne gaa yi yëkkati leen yéen. Gaa yi yëkkati, mu roof loxoom, mu mel ne juróom benn nit a fa taxaw.
Kooko ne ko mënoo ma woon a wax sa bopp. Mu ne ko arab nee na nit dëgg-dëgg du ne mën a mën a mën a, waaye dañ naan mooma mooma. Moo tax bi muy sanc Tuubaa daf cee ànd ak xel mu dal. Alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan, shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani. Foo xam ne kenn dana banka sa tànk, Yàlla jox na ma ko bisu tey. Mufawidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka thumma ilayka la ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka. Bis ni ki tey sant na Yàlla cant goo xam ne gii sant guma ko ko woon, te gu ko raw it gu cay dolli ko la, waaye gu ko raw moytuma ko ko sant, ndax wutal na ma barab boo xam ne bi kenn dana bankal sa tànk. Waaye ba mu ko sancee ba amub diir la ko ci Yàlla nattu. Moo tax ku tànn ci tànn suñu borom gi ba dëkk fi, faw ngay dégg di daj ay nattu yu metti yoo xam ne bu mu la tax a tayal, bu mu la tax a bàyyi, ndax looloo ko sanc. Lu nekk lam juddu ca lay màgg, ca lay dund. Lenn lu juddoo ci ndox di lab ci ndox amul fekk mi ngi dund. Lenn lu juddoo ci ndox di lab ci ndox dee amul te fekk ma ngay dund booba ba mu cay dugg. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala tudd na ay dëkk yoo xam ne ba muy tudd dëkk ba suufa kese sa taxut muy wax, nit ñi dëkk ci suuf sa moo tax muy wax. Am na fu muy wax ci alquran: walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Dëkk bii yonent Yàlla Shuayb di wootee ak a neexoon ñëpp nangul ko, suñ ko nanguloon duutuñ xam maral. Barakatin min alsama am nañu ko firee am ndox taw. Suuf si min asamawaat min asamaai wal ard, suuf si am nañu ko tuddee ne mooy li taw di ñoral. Suñ ko nanguloon lu néew néew rek dara dutuñ jeexal dara. Kon ahlul xuraa ñu dëkk ci dëkk moo ko tax di wax. Waaye am na fi wax ci alxuraan it naan daraba allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainna yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami llahi fa adaqaha allahu libasa aljuuci wal xawfi bima kaanu yasnaun. Nee nañ Makka lañ ci jublu. Makka laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, lu musiba masa bare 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 daana ko teggi, ndax ñëpp ko maase woon na ñoo ko moom, gëm ko, seen Yàllaa fa nekk, seen alal la fa nekk, kon kenn du ko yàq. Waaye nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ñu ne ko du fi amee, teg ko am ndax fu mu jëm ñu ne du fa, ña ànd ak moom fu mu jëm ñu ne du fa. Yonent bi daf ne Yàlla tey nga ma wallu ci sama bokk yi. Kero la tàmbalee maral ak xiif. Fa adaqaha allahu libaas aljuuci wal xawfi bima kaanu yasnaun. La ko waral mooy wa laqad jaahum rasulun minhum fa kadabuhu fa axadahum aladabu wa hum zalimun. Kon waa dëkk ba it moo tax Yàlla di wax, waaye du jëmi suuf sa kese kese. Waaye ba muy wax ci niti sayidna Luutin alayhi salaam it daf ne inna munziluuna ala ahli hadihi alqaryati rijzan min alsamaai bima kaanu yafsiqun. Dana wàcce ci kaw waa dëkk bii mbugal mu metti, faye leen ko ci lañu doon def. Daan ne it yëmut ci dëkk booba kese, wa laqad tarakna minha ayatan bayyinatan li qawmin yaqiluun. Képp koo xam ne dangaa ànd ak ki Yàlla ne nañ ànd ak moom it, ne la wóor ne coono bu raw ba kooko ànd ba kooko doon ka Yàlla yónni woon dajit, soo fa bëggee nekk da nga ko daj, waaye faw nga muñ ko. Moo tax sëriñ bi bi muy jàngale jikko bind ci benn téeréem ne ab waykat a ko wax, Nahju Qadaa il Xaaj: wa laqad amurru ala laimi yasubuni wa aifu thumma aqul la yaanini. Bari waa na ku ma romb di dem mu teg kàddu yoo xam ne lam ca bëgg mooy ma dégg ko, dana ko dégg de, ndax nopp yi ngeen yore laa yore di am naqar ni ngeen koy naqarloo, waaye dama naan kii daal damaa yaakaar ne waxut ak man. Su demee ba naan ba ne ma yow mii lay waxal ku la mooy, ma ne ko jéggal naa la. Kon boog Suñ ko fekkut ci kaw suuf léegi tey fekk ko fekk jafe it, teewut ñu war a xam ñam fi nekkaloon ak ñun ñii fi nekk, ñu xam ne ñun dañoo war a def lu ëpp la ñoo nga defal. Bokk yi bi sax ñu dégg ñuy séddale loo xam ne dara gënu ca, waaye amul benn bis bu ñuy jéggi Tuubaa ne am na benn bis bu ñuy jéggi Tuubaa amul moom. Lii jaaxal waa Tuubaa fi ne mooy ñu séddale sédduñu ko ca, dañ naan tey de sédduñu ñu, te dañuy metti lool, ndax dañuy bëgg ñi dëkk Tuubaa fu mbir jagadee ba kenn soxlawu ko nañ ko indi Tuubaa, dana jag. Ndax moo neen wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa thabbitanhu bil haadil wa fi. Fépp fu dara nekk te kenn soxlawu ko fa na ñëw Tuubaa. Bu ñëwee Tuubaa, Yàlla maa ngi lay ñaan lu fi ñëw rek jag. Moo tax ku fi nekk wala mu nekk fépp foo xam ne ka fa sanc Yàlla la fa doon jaamu, na xam ne faw ñu di ko teg ay baat. Am na kilifa gu ma wax ne len daal la déggagul moom ñu wax ko ci Tuubaa, mooy waa Tuubaa léegi jigéen ñi ñooy ëmb, waaye suñ wasinee góor ñaa leen di nàmpal, ndax góor ña dañoo yori ween ne jigéen ña. Loolu moom na ci xel dal, ndax loolu ku ko wax nit ñi bala xam ne yow mi yoroom xel, ndax ku jàng mantiq am na ci àtte bu ñuy wax tanaqud. Tanaqud mooy nga ne kële di ñëw jigéen la, bokk na ci ba mu ñëw ba toog botti doomam teg génne weenam di nàmpal, nga bëgg a gëmloo nit ñi ne kii doonatul jigéen la waaye góor la. Maanaam xeli nit ñi ñooy jëkk a lànk, te soo yeexee ñu wax la fa loola naqari. Moo tax lii Sëñ Musaa Ka waxoon ne sëñ bi nee na mooy nama dalub jullit yépp, nama dal mooy ñi daan yanu ay saako di daan seen doole mu lew lool, nga xam dañ naan ñii di wàcce saako yi, saako bu waaye di yennee rek na ko teg sama kaw attan naa ko. Xanaa xamuñu ne daare kaamil yi nii mu saxee daa am sabab. Sëriñ bi xëy xëy benn bis wére di lool ba tane. Loolu ak nit la, nit mooy wér di wéradi, day dal yonent yi, dafa dagan ci yonent yi ñuy wér ak a wéradi, bu dul wéradi gu ñu leen dawee. Néew ma nag ab yonent la te duma ko wax. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyyin. Waaye daal ba mu ci jógee daf ne day sant Yàlla, ndax daa ñaanoon Yàlla natt bu ñëw bu nar a ñëwati jëm si ci jullit yi, jullit yépp fu ñu mën a nekk, su munta ñàkk ba munta ñàkk wàcc, Yàlla na nga ko jox kàttan gu ñu ko mën a dékkoo ñi ci des ñëpp mucc. Mu ne ko loolu lu yomb la, lu yomb la. Li ko yombal mooy yow daal bis bu set fexeel ba foo nekk nañ fa jàng Alxuraan rek. Moo tax ca gànnaar ba fii mu nekk, ba mu nekk gànnaar léegi ëpp na 100 at, boobee ba fii mu nekk amul fenn fu ñu koy tudd foo xam ne duñu fa jàng lu mat juróomi kaamil, ñeent ba juróomi kaamil bis bu set, ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey, loolu mooy seen liggéey. Daanañ toog bisub lëm, bis mooy guddi ak bëccëg, kenn du lekk kenn du naan, ndax amu fa. Waaye bu génnee bay tàmbalee waxtaan ak ñoom ci Yàlla nee na yonent bi nee na, ñëpp fàtt seenu xiif fàtt seenu mar. Su fa dara amee bañ di ko joxe tuuti lay doon ci loo xam ne lii bu doon suñ jamono koo ko jox mu sàkk ci pexe, ndax cere joo xam ne xamoo ko li ko toggoon wow koŋ, su doon suñ jamono koo ko jox mu wuti ndox wala mu wuti meew, waaye noonu lañ koy téye di xool ku ko soxla ni ñoom, ku leen ko gën a soxla ñu jox la ko. Kon boog nañ xam ne yi ñuy wax mu jëm si Touba lu neex waa Touba la, lu nekk seeni xol la, ndax xam nañ ne duñu àgguñ fa sëñ bi toll woon ak ñam dajeeloon jamono. Li fekk jàpp wuñu waa Touba yépp atte leen war leen tëj 35 at ñu tëjoon sëriñ bi, àgguñ fañ jëm. Waaye bokk yi ñu xam ne lu ñuy séddale te kenn soxlawu ko ci réew mi dañ ñu ko andil, Touba soxla na ko.
Loo sax te yàkkamti ko. Su ko defee ñu xam ne daawa ak diaaya moo am ci kaw suuf. Daawa mooy li Yàlla du yónni yonent yi, nga am layu leer ci mbooleem la muy àndal ak xereñe gu mat sëkk, mooy daawa. Kooku lim gën a bëgg mooy ñëpp yëg ne diw ñëw na def daawa. Moo tax yonent yi daan dem fu nekk, buñ fa waxee, bu ñu leen fa sànnee xeer du tey ñu demaat fa, li fekk nit ña nanguwuñ li leen di wax, muy daawa. Kon kooku ku ko siiwalal ak daawaam yaa ngi koy dimbale. Te am na ci tudd goo xam ne da nga koy tudd nit léeg-léeg, defe ne da nga koy ñaawal te fekk da nga koy siiwal, faw am ñu jóg wëri ko ba xam ñi lu leen dal, faw am ñu ko dañuy kumpa. Loolu lu baax la. Diaaya it ñi yore ay société ñëpp dañ koy def, mooy publicité, bëgg ñu dégg la, xam ne nangam nga yor di ko jaay, barab sangam lay jaayee, nangam lay jar, ki ko am moom kenn la, keneen du moom, di ci fay lu bari ñu di leen ko yëgleel. Ana ki nga xam ne nag moom fayut dara, lu may dañ koy yëgleel noonu rek, kooku sant dong lay def. Li feek ñi ngi koy tudd di tudd ay safaan, sant dong la ñuy def, te wóor nañu ne duñ dem ba di ko tudd ci lu baax naan naa moo ci raw moom, waaye Yàlla dana xam. Moo tax jàngoro yi fi jot a jaar yépp ci réew mi, bu ci masaan wàcc Ndakaaru, rawati ab xeexoo du jub Tuubaa, gaay waa Tuubaa gépp dañu naan xeexoo ba wàcc Ndakaaru, Dakar tax koo jóg, xam nañ ne day màggal si, te nañ ko waxe woon lay demee. Lay firnde jëm mooy saa bu màggal jeexee mu jeex, jël tudd seeni tur waaye ràññiku na lool. Saa bu màggal daan jub ñaar dañ ne nangam ñëw na Sénégal, waaye waa Touba saa bu ñu ko mësaan dégg dañu naan lee mu ak si Touba ndax màggal gee ko tax a jóg, waaye su ñëwee dañuy ànd ak moom màggal ci jàmm, mu dem ñu dem. Kon boog daawa moom ginnaaw kii daa waroon taxaw fu nekk di wax la muy wax, ñu far di ko ko waxal, di ko gën a siiwal. Te bokk yi daa am ñoo xam ne ki ñuy gën a nangul mooy ki ñuy yërëm. Am na ñoo xam ne fu ñu dégg ku ñu yërëm wala ku ñuy joxañ, danañ dem ba xam tax ñu di ko joxañ, te bu ñu ñëwee moom duñ gis la ñuy wax moom. Yàlla na nu Yàlla di gën a fedd li ne lu ñëw Sénégal tamit ab safaan kenn soxlawu ko ci benn dëkk. Waa Touba yaatal nañ ko, na ñëw dugg, xam nañ ne du fi génnaat te defaruñ ko moom bañ nañ doon defaree ay defar nit a gën a jafe foofu, defar nit a gën a jafe. Fi may jeexale mooy daa am benn dëkk boo xam ne ay mbokk dañu fa dëkk ci biir réew mi, am ci koo xam ne man loolu sax waruma ko wax, waaye man maa ko woo téléphone ñuy waxtaan ci yeneen i soxla, mu ne soo yëgoon doo ma woo. Ma ne ko tax? Mu ne bala nga ma wàll. Ma ne ko lu ma lay wàll? Mu ne ma li may dégg Tuubaa jërë ma di ko tudd. Ma ne ko su fekkee ne nga ko jàppee de moom yow da nga may daal di bett ci bokk gi ñu Yàlla boole. Damaa defe woon ne man loo dégg Tuubaa